الصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا ورد لنا الجن والشيطان يا الله. وكفنا كل ما ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله.
Du defar jukko, waaye jukko dina defar juddu. Tubaar fakàlla, macha Allah, Mbàkke bi nga boolee ñaar yépp, sa kër maam Serigne Bara kenn desul, nga tànn sa baay bu baax bu tedd bii nga xamante ni si bépp ndaje lislaam bu am, am na ca cër, ndax bi kër lislaam yépp booloo tënk ak kuréel tudde ko AIS, xool ku leen doy mu jiite leen, Serigne maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba leen jël teg ko ca bopp ba. Mandat ba jeex, ñu ne ko doyaluñu, renouvelé nañ la, mu démissionné, ñu ne ko doo dem dinu bàyyi ndax yaa nu doy, muy Serigne maam Cheikh Mbacke AIS. Mu ànd ak délégation boo xamante ni si waa kër Serigne Xaadim Awa Ba, tubaar fakàlla, macha Allah, kenn desul. Serigne maam Cheikh Sarr dina ko lim, waaye sa kër ndey soxna Adama Goudiaby toog, soxna Xari Diop jur ko, Serigne Sidi Makhtar Diop waliyu wa xaafisul xuraan ba nga xamante ni si jaara jàngay jolli ca kër ga ba tey jur ko, Serigne Moustapha Diop sa maam di xaafisul xuraan, Serigne Alaaji Diop sa maam di xaafisul xuraan, Serigne Bamba Diop sa maam di xaafisul xuraan, Serigne Amadou Anta Diop sa maam di njagaa jël barki démb, Serigne Bela la ngi nii toog teewal bi Serigne Yunus Diop di xaafisul xuraan. Ngay doomi kóllëre, wax naa ko léegi, ku ne xam ne diggante Serigne Ahmed Diop sa maam di kenn ci Cheikh Sidiel Baba, waaye am kóllëre ak Serigne Touba, jël Serigne Moustapha Diop tudde ko Serigne Modou Moustapha Mbacké, jël Serigne Alaaji Diop sa maam tudde ko Serigne Bara Mbacké, jël Serigne Bamba Diop tudde ko Cheikh Amadou Bamba Khadimal Moustapha yaakaari jàmm ñi. Nga donn alxuraan ci sa kër ndey, donn ko ci sa kër baay, waaye wëlbatiku boole ko sa jikkoy bopp ba mën a jaxasoo ku ne. Ba ñii fi daje, li lem seen tànk yi lemul seen xel yi. Xale yu ndaw yii di tuut tànk yi, ñii nga dox seen digganteeg mbon, dox seen digganteeg dëng, dindi leen ba seeni waajur am ci ñoom confiance ak mbégte. Yàlla ak sa jëmm a tax da nga leen a wanul sa bopp. Serigne Touba nga leen wan, sharia nga leen wan, ak njub nga leen wan. Kon Serigne Khadim, ñoo ngi lay sant di la ndokkeelaat sa bis bii nga xamante ni si ku fi teew xam ne bisub lislaam la, ndax njabootu lislaam gépp, këri diine yëpp teew nañ fi, kilifay aada yi ñoom ñëpp teew nañ fi. Délégation bi bu soobee suñu borom di leen ko lim. Sagal nga sa waajur wa Serigne Moustapha Mbacké mi ci baatin bi, waaye sagal nga sa maam ju baax ja Serigne Modou Aïssa, nga xam ni ca Serigne Abdou Aïs Bara ba Serigne Sidi Makhtar mu fi mujj, képp koo xamante ni si njabootu Serigne Bara nga nekk moom ba dénk nga ko Mbàkke Kajoor, jël titre foncier bi jox ko, doyloo ko ci sa bopp. Nga wëlbatiku nag nekk ci dëkk bi, te liy gàkkal mbubbum doomi soxna dalu la, ndax liy gàkkal mbubbum doomi soxna mooy ñu laaj la masla masala nga gàkk. Serigne Khadim yar bi, Serigne Khadim xam-xam bi, Serigne Khadim sell ak dal gi, téere bi lay boole ak jàmm sante, gàttal sa tànk. Bu wax ci baree du Serigne Khadim, waaye bu yiw amee, dal am, xam-xam am, mat am, jaxasoo ndaw ñi, jindi leen, xamal leen ëllëg, xamal leen Serigne Touba, xamal leen Serigne Bara, baat bu mu yëkkati fekkalee ko alxuraan baa xasida, tënk nit ñi ci sharia, ba tax tey nga mën a boole kilifa yi nga boole yëpp. Serigne Khadim, loolu sa jukkoy bopp la. Wëlbatiku nag di sëtub Serigne Touba, di sëtub Cheikh Leen Bara, di sëtub Serigne Modou Diop ni ma ko waxee, waaye loolu lépp nga am jukko joo xamante ni si mën ngaa jaxasoo mag, jaxasoo ndaw. Moo tax tey tubaar fakàlla sa baay yii ak sa nijaay yii ak àndandoo yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi, kilifa diine la, kilifa aada yi, ñëpp ñëw wuy si la, àndanteeg yow sa bis bii, di la ñaanalaat sama borom guddal sa fan. Ndax doomi ñaykat Serigne Khadim kenn du ko ñaanal rëy, waaye da nga koy ñaanal gudd fan. Sant na nag bu baax ñun njabootu Serigne Bara gi nga xamante ni si ñoo nekk ci dëkk bi, te njiit la di Serigne Saliou, Serigne Khadim Awa Ba, ku ne xam sa digganteeg moom ak ni mu la jàppee, ndax naw loo gum la nawloo ak fonkum la fonkoo. Moo tax bi nga nee bis bii yëkkati ko jagleel ko Serigne Mame Cheikh Mbacke AIS, mënu ko siiwa jot, ndax ku ne xam na ne njabootu Serigne Khadim Awa Ba ci kilifteef lañu tënku, te seen kilifa mooy Serigne Saliou, yàlla suñu borom guddal fanam. Kon Serigne Khadim, loolu kàddu yi ubbi la woon.
Ne ànd na ak ñoom ñu ñëw di waajuru, di ay waajuru Sëriñ Xaadim mii, waaye ak ay rakki Sëriñ Xaadim ak ay magi Sëriñ Xaadim. Ma ànd ak ñoom ci délégation bi ñëw ak ay magi taalibe, ay jëwrin Yoo xam ne ànd nañu ak ñoom. Bu ma tuddee ci délégation sëriñ su suma àndal, sëñ Amsa Mbakke moom sëñ Xaadim Awa Ba bi nga xam ne mooy seen mag, dana mën a yóbbaale ñi des ñëpp nga xam ne sëñ Cheikh Sarr tuddoon na leen léegi. Waaye ci rakki sëñ Xaadim yi nga xam ne ay mag yi sëñ Xaadim lañ wala ay rakkam, sëñ Cheikhouna Mbakke moom sëñ Saliou moom sëñ Xaadim Awa Ba jiite leen, ànd ak ci délégation bi. Waaye ci jëwriñ yi taalibe yi, sëñ Góora Silla, sëñ Xaadim Nger ànd tamit ci délégation bi ànd ak ñun. Waaye ci aima yi ak borom xam-xam ulama yi, Maam Malick Ndiaye, ni ko sëñ Cheikh Sarr waxe, mi ngi nii ànd ci délégation bi nga xam mën naa la yóbbaale aima yi fi nekk yépp, mu imaam yi. Waaye borom xam-xam yi, sëñ Mor Seck, gis ngeen léegi nga xam ne moom mën naa wax ne AIS xëy na mooy di ñu mujj boole, waaye ca Kokki la fa ñu doon jàng alxuraanu karim, fekk mu fa nekkoon suñu rakk di ko jàmbaar. Loolu lañ mas xam ci moom ba ni kuréel gi taxawee. Waaye di beral nuyoo ak cant tamit sëriñ Cheikh Sarr, jàmbaar wallahi, ak mbaaxam ak passeefam ak njàmbaaram moo tax lépp luy lu baax da nga ko fekk mu dugal ci loxoom, ni ko sëñ Àllo Gadiaga doon waxee léegi, te dinaa ñëw ci moom. Kon sëñ Cheikh Sarr, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziar, di rafetlu sa taxawaay ci biir dëkk bi, ci biir sa taalibe yi, waaye ci biir nag wetu sëñ Saliou Mbacké mu sëñ Xaadim bi nga xam ne ab Baay Faalam nga, léppam nga, ak ci liggéey jumaa ji nga xam ne kenn mënu la ci. Waaye di nuyu baax sëñ Alawa Gadiaga, moom sëñ Aliwa lañ ko war a wax, sëñ Aliwa Gadiaga, ndax Aliwa ci lañ ñëpp jànge baa wala ci lañ ñëpp jaar pour am xam-xam. Moom léppam xekk ma la. Sëñ Alawa nekkoon ko xam ne loxo ndeyjooru adul ay man sëñ Xaadim Awa Ba la woon, moom mii nga xam ne jàmbal gee suñu rakk yëpp fa lañ daan jànge. Sëñ Sall ubbi fa daara, ñu nekk fa ñoom ñëpp dafa jànge, muy sëñ Axma mii, ñii ñëpp fa lañ jànge ba ni sëñ Xaadim mii ñëwee ci ay loxoom. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci yar boobu ak jàppandal googu nga xam ne def nga ko ci ñu bare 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 ci njaboot gi. Waaye di nuyu, ni ma ko waxee léegi rek, mbokk yi ñu fekk yépp nag, ndax fii moom samay wóol rek, samay xarit rek ñoo fi daje, ndax ñun amuñu frontière ci diggante biir këri diine yi ak ci biir li ñu mën a tudde tarixa yi, amuñ ci benn frontière. Bu ñu doon lim duñu fi jógee, ndax ñi fi taw ñëpp samay wëllëre, samay xarit lañ, te lenn rek moo ñu boole lu dul liggéey bi xam nekk nañ di liggéey ngir sàmm ndonoy mag ñu baax muy al jamia al islami xidmat tasawuf. Nga xam ne ku la ci gis rek daanaka da lay bëgg a faf jël yóbbu la bi këram ngir cofeel gum la ëmbal. Kon yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, muy xadara Sidi Hadji Malick Sy alhama almalikiya, xadara waa kër Cheikh Saadou Abi mooy xaadiriya yi ak ñi fi daje ñëpp, ndax ñooñu rek daanaka ñoo ëmb Sénégal. Waaye di beral nuyoo bu baax jëwriñ daayira yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci biir dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba, te bu ñu tuddee sëñ Modou Seck mii nga xam ne jàmbaar la, bañ ko xamee ba léegi melokaan lañ ko xamee, fu lu baax nekk ma nga fa. Loolu nag mooy ak mbaax. Mbaax moom fu mu nekk da nga ko war dem jël. Al xikma daalatun daalatun, loolu la yenn sens wax. Waaw, xikma loo am njëriñ ab jullit ko moom da ko réer rek, fu mu fekk mën na ko jël. Kon moom loolu lay jëfandikoo. Di nuyu bu baax autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñu tuddee monsieur le maire Mouhamed Lamine Dia ak ñi ko représenté, tudd préfet ak ñi ko fi représenté, day daal di mën a yóbbaale ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Waaye di beral nuyoo ak cant ak ngërëm, sëñ Cheikh Sarr wax na ko léegi, mooy DG Ousmane Cissé mi toog, nga xam ne moom dafa am beneen cant boo xam ne dañ koy cant, te loolu Sëriñ Saliou Mbacké su toujours dañu ko wax. Sëñ Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu dañoo jàngaloon yar murid, wan leen, daana wax: du ma sant ku ma deful dara, du ma sant ku ma deful dara. Yàlla lañu war a sant, waaye Yàlla daa digle ne bépp jaam boo xam jaar naa xéewal ci moom, mu jaar ci loxoom, na nga ko sant. Ba alhamdulilah, xeeti sant ñeent lañ ñu koy jàngalee ci nga xam booy joog a jàng. Donc kon man dama jàpp ne nit bu la deful dara nga taxaw di ko sant, ëllëg da nga ko lay suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye Ousmane Cissé mii dafa defal lu rëy, waxuma la cofeel gi mu làqal Sëriñ Saliou Mbacké suñu kilifa, waxuma cofeel gi rek ak mbëgg gi, waaye jëf yu rëy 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 la def ci péncu Mbacké me, def ko ci biir jumaa ji. Li sëñ Cheikh Sarr wax léegi, jumaa ji insha allahu rabbi bu paree moom benn lay doon ci région de Louga. Xanaa jumaay Daaru Musi ji lañ koy tëkkaleel. Loolu moom insha allahu rabbi liggéey, yéen ngi xool liggéey bi li ci kanam rawali bët insha allah. Ndax jumaa joo xam ne sëñ Saliou Mbacké mi xalifa moo njëkk génn 45 millions teg ci taabal ji.
Sëñ Bassirou Mbacké mi nga xam mooy Baye Fallam di porte-parole yénne 100 millions teg ci biir taabal bi. Donc njaboot gi commencé, kenn ku ne la nga am nga indi ko. Sëñ Ousmane Cissé kenn mënu ko ci. Moom daa jiitu sax sëñ Sall da koy wax, ndax moquette yi nga xam ne moom lañ war a defaree jumaa ji, nga xam ne bu àggee ba àgg incha allahu rabbi moom la ñu war a lal pour jaamu Yàlla ñëw di fi julli ji, moom jënd na ko bu yàgg bañ stocké ko ca magasin, ñoo jébbal ko sëñ Sall Mbacké Xadim Awa. Waaye yëmut ci loolu, ndox mi barki dem indi na ko Mbacké ak courant bi, loolu lépp mu indi ko ngir lan? Cofeel gum bëgg Sëriñ Saliou ak xam gum xam pénc ma njariñ la fa nekk. Donc loolu faaw ñu sant ko incha allahu rabbi. Ñun moom ku ñu xam xam na suñu kàddu bu ñu ko dee yëkkati duñ wax mukk loo xam ne dañuy wax lu neex nit wala ndax wala luy metti doomu aadama te defoo ko. Même bu fekkee lu lay metti la te nga def ko sax duñ la ko wax, waaye lu baax moom des koy wax moom incha allahu rabbi. Loolu moom am kenn kuñ ko làqal. Donc sëñ Ousmane, sëñ baa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Occasion la boo xam fu ñu toogee dana la ko wax. Yoon wi nga jaar na continuer ci incha allah, lépp dana ñëw incha allah ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee nag kon nit sax gis la di la dumóoy, waaye jaxasoo yow sopp la moo gën mu gis la da wuti la jaxasoo yow bàyyi la. Kon defar jëmm ji, defar li ci biir jëmm ji mu ëpp solo lépp, te mooy xol bi ak i teggin. Mooy tax nit ku jaxasoo yow sopp la, bëgg la te du la bàyyi. Te alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lañu gis ci Sëñ Xaadim mi suñu doom ji. Sëñ Tuubaa bi muy dénk maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal daaru, nga xam ne moo nekkoon loxo ndeyjoor, bras droit Sëñ Tuubaa, ñëpp xam ko, duy dëkk bi Daaru Muxti, dana ko uusika bil ilmi wal amali maa ta'addubi ala kamali. Lii la ko Sëñ Tuubaa wax, ne ko li ma lay dégg yow maam Thierno, yow sama rakk ji, mooy na nga sàkku xam-xam te di ko jëfee, waaye nag ànd ak i teggin, ndax mooy tax mbir mépp mat sëkk, mooy tax lépp mat. Ndax xam-xam mënta ñàkk, jëfe ko mënta ñàkk, waaye ay teggin moo koy taaral, ay teggin moo koy taaral. Sëñ Tuubaa daana dajale njaboot gépp, mbokk yëpp, taalib yëpp, waxanteeg ñoom benn bayit bàyyi leen: jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab fa laazimuha tukfa ankumul adab wa adab wala yunfa ankumul adab. Sëñ Tuubaa nee na yéen sama njaboot, yéen samay taalib, yéen samay sopp, yéen julli ñi sax, jamaalukum seenu taar, ilmun mooy ngeen sàkku xam-xam, wa sa'yun te di ko jëfee, waaye ànd ak ay teggin, ngeen boole ci ay teggin. Nee na loolu heure bu ngeen ko defee, yun fa wala tukk fa ankumul wadab, lépp luy toskare wala njàqare wala gàcce àdduna, suñu borom subhaanahu wa ta'aala leen ko fegal. Kon mbir mi fi mu nekk mooy fas yéene am teggin yu rafet, waaye ci sa diggante sa borom, ci sa diggante sa borom, ndax ma al adab Sëñ Tuubaa ni mu ko doon waxee fi sirrin wa ala fi alanin wa sirri, mooy al adab mooy nga ànd ak suñu borom subhaanahu wa taala ak mbindee fi bil birr ci li nga xam mooy njëkk. Te nag birr mooy njëkk boobu ñu bari dañoo jàpp ne mooy la suñu borom subhaanahu wa taala wax ci alxuraan: laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyyin wa atal maala ala hubbihi. Kon ndeke njëkk def lu njëkk du rek mooy dem ci jàkka ja wérdu wala sikkar wala def naa nga xam ne ñu bari léegi daanaka dañ koy yemale seen bopp. Suñu borom subhaanahu wa taala ne loolu rek du njëkk, loolu rek du ak mbaax. Waaye mbaax dëgg mooy da nga war wa atal maala ala hubbihi, dañu war a génn alal di ko joxante suñu biir. Ndaxte des fois dama ko wax, nee naa politiciens yi bu ngeen gisee lu ñu bëgg daw am ko, des fois nit ñi tudde la ay naxkat sax, mooy dañuy joxe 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 moom koo koy def mu sopp la, bëgg la, loo bëgg ci moom mu am ko. Waaw, moo tax des fois da nga gis politiciens yi li ñu mën a dajale sax pour des fois ab sëriñ dajale ko wala oustaz wala imam dajale ko dana jafe, ndax dañuy partagé, te partagé boobu dafa am solo. Wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yataama wal masakin. Te am na benn xadis boo xam yoon sax daa wax ne lan tadxulu janna hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu. Du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, du ngeen gëm Yàlla mukk lu da ngeen a soppante. Mu ne nag maanaam xayri ma tacce leen yoon woo xam bu ngeen jaar da ngeen soppante, mooy de da leen joxante ay hadaaya, da leen joxante ay ndimbal, da leen joxante ay cadeau seen biir. Waaw, tahadu tahabbu, bu ngeen ko defee rek soppante bëggante. Kon joxe lu ama am solo la ci mbir yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Da daan ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ba di ko wax ne que wàccaal yamini, sama loxo ndeyjoor bi Yàlla na ko def ka xaysin, mel ne taw buy dottu fi saxaa ci tabe. Loolu ko def so doomu aadama sopp la, bëgg la. Yonent sax daana wa maanaam sil man qataaka waati man xaramak. Neen nit sax bu la bañee, yonent sax nee na nit bu la bañee sax dee ko jox, boo ko joxee mu sopp la, bëgg la. Kon moo tax damay wax ne ñoom politiciens yi, jikko joo ñuy def di jël di partager ba nit ñaan dañuy yàq, dañuy def nangam, loolu mooy li baax, loolu mooy li am solo. Képp koy def ak diggante doomu aadama, doomu aadama dañ lay sopp. Te loolu déy nañ ma bu wér ne xam naa ko Sëñ Xaadim mii loolu lay def, loo am mbokk ak jàmm, loo am mbokk ak ay taalib, mbokk ay soppe, mbokk ay wëllëre. Kon loolu tamit beneen jikko la. Ami teggin pare, loo am mbokk ak nit ñi, foofu nit ñi sopp la, nit ñi bëgg la. Ndax nit yow Seydina Ali Karamala daana wax ne nit njariñ moo tax ñuy wax doomu aadama, njariñ moo tax ñuy. Sëñ Tuubaa daa nafin la waxoon bi laa dara, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bi laa dara. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Mbindeef dañu may topp, Yàlla damay jox ndimbal, mbindeef di ma topp, waaye damay borom njariñ lu ànd ak loraange. Njariñ nag joxe ci de bokk, partage da ci bokk, dimbalante da ci bokk. Loolu moom mooy li ëpp solo. Moo tax lislaam lu ci ëpp ëpp day wax ne génne leen, joxe leen, xud min amwaalihim sadaqatan, yooyu ngay dégg, wa anfiqu mimmaa razaqakumullah, yooyu ngay dégg, wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, loolu ngay dégg. Ñiy joxe ak ñi du joxe mënuñoo yem. Donc kon yoon wi gën a gaaw doomu aadama yi sopp la, bëgg la, mooy bi nga amee jikko ju rafet ni ko Sëñ Xaadim mel ba pare, macha Allah, da ngay partagé doomu aadama yi, partagé nii. Ñun de loolu lañ xam Sëñ Saliou Mbàkke, Sëñ Xaadim aw mu suñ xalifa bi. Wallaahi moo tax ñëpp sopp ko, ñëpp bëgg ko, lépp lay partagé nit ñi, lépp lay joxe, lépp lay joxe ba doomu aadama yi. Donc kon loolu rek moo am solo, loolu rek moo am solo. Donc Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Fierté nga. Sànq lañ jóge guy mbind bi ñu ñëw, waa ko Sëñ Baara yi bare bare bëggoon nañu ñëw, waaye xat-xat yi ak nawet bi moo leen topp, moo leen jàpp. Waaye Kébémer moom dëkkub Sëñ Baara la. Kébémer dëkkub Sëñ Baara la, ndax jëw Sëñ Baara rek ñoo fi nekk. Penc mee di Mbàkke, Sëñ Baara bi mu ñëwee fa la njëkk sanc, fa la njëkk def léppam. Teenam baa nga fa, këram gaa nga fa, lépp nga fa. Xaygee daana wax ne képp ko am soxla boo ñëwee wër ko ñaan fa sa soxla sa moom subhaanahu wa taala def. Moo tax gis nga barke bu fa wàcc, jumaa joo xam ña ngi koy tabax dana àgg ci 600 millions bu pare. Sancub nit Yàlla yi seen sanc ak seeni mbir saa su ne day mel ne taw bu tawagul wala ndox moo xam ne koo roose, heure boo roose bu jebbi, roose googu bu jebbi googu nag mooy pas-pas. Pas bi Sëñ Saliou Mbàkke mu Sëñ Xaadim aw am moo tax tey alhamdulilahi rabbil alamin, penc ma tey alhamdulilahi rabbil alamin, lépp lépp nga fa, macha Allah tabarakallah. Waaye nag ci ndimbalu ñu mel ne ñoom Sëñ Ousmane Cissé ñii ñu baax ñii. Donc kon faaw dañ koy sant bu baax, di ko gërëm ak ñu mel ne ñoom ak mbokki taalibe bi yépp. Kon mbokk yi, kàddu yi du gudd, du gàtt, waaye mënuñoo jeexal te nag nuyuwuñ, sant ñu baax suñu mbokk mbusoo bi yi nga xam ne ñun ak ñoom nag ñoo bokk Kébémer, ñu sëñ Mbusoo mii ngeen tudd ko alxaqu léegi. Sëñ Mbusoo bi li may wax lépp ci sëñ Xaadim ada mas mi ngi ci moom. Sëñ Mbusoo bi day partage rek, ku tabe la. Moo tax lu mu bëgg suñu borom subhaanahu wa taala jàppandal ko. Wallahi lancé man loolu laa xam ci moom. Dëkk bi lu man mi ngi koy def. Ndax damay wax ne nit ñi tamit boo maanaam politique lu baax la, bu dee politique bii nga xam ne sëñ Bousso moom lay def, Ousmane Cissé di ko def, politique bu baax la. Mooy lu am bokk doomu aadama yi, mooy li ma doon wax léegi. Loolu politique bu baax la, kenn waru ci jiitu kenn. Te ci service doomu aadama lay xëy guddeeg bëccëg, saa su ne mi ngi dugg Ndakaaru, lu mu gis na lu baax wala lu baax dana ko jël indi ko Kébémer jox leen ko. Kon moom itam gàcce ngalam, kenn mënu ko, kenn mënu ko. Donc kon ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay gën a encouragé bu baax ci turu AIS, muy kuréel gi nga xam moom lañ jiite te ànd teg mbokk yëpp tey ñëw. Tey boo gisee cant gi ni mel nii, nga xam ne cant yàgg na am Kébémer, waaye délégation bu mel nii nga xam ne moom lañu àndee ñëw, sa jëmm moo tax ak sa beer ak sa melokaan moo tax. Alors ñi dañuy wax ne la nga jàppoon bu mel ni bu ko bàyyi mukk, kon nekk yoonu insha Allah rabbi. Ndax bu ñu sañoon képp ku ñu tudd tudd Sëñ Baara da ngay am melokaan ni Sëñ Xaadim moom ngay am, ndax lépp sëñ bi defar na ko pare, fàgg na ko pare, waaye li ci des lépp nag mooy teg sëñ biir ci yoon rek. Nit ñi nga gindi leen, teg leen ci yoon. Lépp loo xam ne moom la Sëñ Tuubaa di daan jàng, xam bu ñëwee tey doo soppi doxalin, doo soppi jataay, nga xam jataay Sëñ Tuubaa bu ñëwoon sañ ko woo def loolu rek, loolu rek ci nga war a nekk, nga war a sax. Ndax léegi karkarang ngi daa bari. Ñun boo gisee AIS li ñu gën a sonal ci liggéey bi ñu liggéey ngir défendre mag ñu baax ñi ak ñi nga xam ne ñooy salafis ak wahabis, tudd leen ko, mooy dañuy jékki-jékki gis ku mel ne Maam Cheikh Mbacke rek toog fee wax n'importe quoi, Ci Sëñ Tuubaa wala Alhaaji Maalik, sosal leen sos yoo xam kenn mënu la ko wax. Te ñoom dañoo contre mag ñi. Saa su ne ñu ngi wut loo xam ne moom fa lañ jaare, ñu jëkk ci jël ko tong-tongal ne xool leen mag ñi leen yoo xam ne fekk ni kenn lañ ko jaare. Kon nag ñun comme ay sàmm lañ, dañoo war a góorgóorlu. Jamono lu mu dox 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 ak mbaboor lu mu bari bari, nañ fexe ba bañ a jaawale pétale, nañ fexe bañ a jaawale pétale. Fi ñu war a teg doomu aadama ñu teg leen, yar bi ñu leen war a ñu yar leen fi, jaare leen foofa, te bañ a jël mbaboor àdduna di ko ànd ak mbir yi. Ndax lu ñu ci mën doon, dëgg mooy njëkk mooy mujj, dëgg mooy njëkk mooy mujj. Te Sëñ Xaadim, macha Allah taala, yoon nga jaar. Kon Yàlla Yàlla gën a dëgëral. Duñ jeexal mukk ci nuyuwuñ sa kër waajur wu jigéen Diop, si Ahmad Diop, ndax xam nañ leen, ñun ak ñoom ñoo dëkk Kébémer, xam leen bu baax a baax a baax ci seen diggante ak Serigne Touba. Kon lii tey jataay bi ñoom mag ñoo ko fàggoon démb.
Tudde na doom Cheikh Mouhamad Lamine Bara.
Waaw, tudde na doom tamit Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Cheikh Sarr mi ma ko wax léegi, ci ñu xam ko bu wér. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, àndu démb dañuy wax ne maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li ghayri in qata on fasal. Ànd ba sëñ Tuubaa bindoon lettre ba te sëñ Badara Mbodj, al ustaz al kabir al muhadir al xadram, sëñ Badara wax ko léegi, nga xam ne tëb na fii jàng ko léegi, xam naa nit ñi seetluñ ko ndax arab nga ko doon wax. Donc loolu lii lay firndeel, dañoo àndoon te Yàlla tax. Kon mënuñoo ñàkk am sët bu mel nii, macha Allah tabarakallah. Kon ñoom it ñu ngi leen nuyu baax, di leen beral nuyoo, di bëgg lool ci suñ doom ji fi mu bokkee ci foofu, ñu bëgg ci lool, macha Allah tabarakallah. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a dëgëral. Duñ jeexal nag di nuyu ndax suñuy soxna ñu ngi fii, soxna Aminata Kébé maa ngi koy gis, bu sëñ Abdou Karim Mbacké, bu sëñ Xaari Awa Ba, Yàlla na ko Yàlla doon leer, muy soxna su jàmbaar, soxna Aminata Kébé. Daara jee nga xam ne sëñ Abdou Karim moo ko ubbi woon fee ci Mbacké. Sëñ Abdou Karim bi fi jógee léegi mu yàgg, 2014 xaw ma 2015 dafa jóge woon, waaye daara ji ba léegi soxna Aminata Kébé mi moo koy taxaw, Oustaz Dieye moo fa nekk. Barki démb la ñu def seen tari alxuraan ci biir koor gi, lépp lu am guddeeg bëccëg ci daara ji ko yóbbu taxawal ko. Ànd bu rafet noonu lay mel. Soxna Aminata ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu soxna Xadi Waali Fay, moom it ku dégg maam Loo Kébé ak fañ bokk nga xam ne ñoom naka jëkk nii rek lañ mën a mel. Donc bu ñu ko toppee du ñu fi jógee. Kébémer moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, lépp nañ koy rafetal rek te am na ko ci rafet. Foofu la ñu jeexal suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci nuyu bi sunu soppe Sëriñ Saliou Mbacké Khadim Awa Ba, di koy ñaanal Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla saxal ko ci siraatal mustaqim. Coono ji nga xam ni ma ngi koy sonn ngir diine, Yàlla na ko Yàlla fay ak askan beeg mbooloo bi yépp. Xam naa ni kàddu yi ngeen ma jox teraanga la, waaye waxtaan ba fi jot a déglu boobu ba léegi yaakaaroon doon na sëkk nu tënk jotaay bi, waaye du ma ne dama ciy sànni kàddu ndax lépp lu ñuy sànni daa baaxul. Dama ci barkeelu di sant bu baax, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke AIS, ci dinaa ci ñëwaat léegi. Sëñ Xaadim Asna lim def tey teraanga la, waaye it sagu Kébémer, ndax xam naa ni ca fa ma nekk di liggéey, sa vidéo rek moo mën a tax ma arrêté sama liggéey. Sa vidéo rek moo mën a tax ma arrêté sama liggéey. Sa émission ca télé ba moo mën a tax ma arrêté la may def, ndax képp koo xam ne Kébémer nga nekk, nu génn la Kébémer télé baa ngay wax, dootuma ci ànd teg sago, damay bàyyi la ma doon def ndax tiitar ngeen ci noonu. Dinaa ñëwaat léegi ci yow. Di léegi rek sëñ Cheikh Sarr nga xam moom nee naa ko yow moom ñemewuma la, du yow laa ragal, waaye fa nga féete laa ragal, ndax rajo nga ne te rajo moom boo ci nekkee am sañ-sañu wax lu la neex. Waaye sëñ Cheikh ak sëñ Axma mi toog sama ginnaaw ak suma soppe bu baax ba, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy Maam Baara.
Ñoom ñett féete na ma fu ne. Donc dama leen di boole, di leen di nuyu, di leen sant, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Wax nga léegi délégation bi ñu àndal, suma jigéen Ndeye Binta Kébé Seye, deuxième vice-présidente conseil départemental, ak Ndiaga Diaw, troisième vice-président conseil départemental, Khady Wali Faye, Mouhamadou Bamba Ndiaye, Pape Mbembo Kébé, Ibrahima Ndoye ak Mar Faye, ñooñu lañ fi àndal. Sëñ Khadim, programme bii du sa programme, sunu programme la, ndax dañ kaa boole nun sunu programme, mu nekk moom rek sunu programme bi su tey, ndax li nekk fan toog lépp di waxtaan dañ ni benn programme la ñu am tey, mooy sa programme. Le 23 benn programme la ñu am, mooy programme sunu soppe, sunu xarit sëñ Ahmad yi toog. Duñ ci xajal leneen, duñ ci def leneen. Dinaa ci dikkaat léegi lu tax mu war loolu. Sëñ Cheikh, dañu kontaan, dañoo bëgg ci say kàddu, waaye dañoo bëgg sa taxawaay ci Sénégal.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa ala man ixtafa asarahum ila yawmi ddin wa radiyallahu anil xadim zil amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Lu njëkk loolu, xanaa jéggalu mbooleem kilifa yi jotaay bu yàgg bi, ndax yitte yi bari na, waxtu wi xat na. Ñu ngi koy jéggalu bu baax, waaye di ñaan ci Yàlla ak ci sëriñ bi nga xam ni moom moo tax rek moom ngeen koy def, mu bokk ñu dimbali te dolli ñoo defal tawféexam. Nuyoo boobu nag ñu ngi ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool ba mbooleem naal ak yéene yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba sunu boroom defal ko ko te mu ànd kook ñun taalibe yépp. Di ci teg sunu kilifa Serigne Moustahine Mbacké Ibnu Serigne Modou Aïssa, ak sunu kilifa gi nekk fii di sunu lépp muy Serigne Saliou Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nekk ci jotaay bi ñëpp, di jiital sunu kilifa, sunu wayjur Serigne Maam Cheikh Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet ak ci yittewoo gi mu yittewoo bis bi ak taxawaay yu kawe yim si def. Ñu ngi koy sant bu baax ak kàddu yu màgg yu tedd yi mu fi yëkkati, nga xam ne ñun ñëpp jàngee nañ ci. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal mbooleem li mu yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp, sunu borom defal ko ko ba defal ko ci lu kawe njortam, te mu ànd ko mbokki ñun taalibe yëpp. Ñu ngi nuyu mbooleem njabootu Serigne Khadim Awa gi yëpp, tàmbale ko ci Serigne Hamzatu Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba, ak Serigne Ahma Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba, ak Cheikh Serigne Modou Bousso Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba, ak Serigne Cheikhouna Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba, ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Serigne Khadim Awa Ba. Nga xam ni ñoom sunu digganteeg ñoom ak sunu cofeel sunu digganteeg ñoom daanaka mënuñoo wax ci ñoom, waaye loolu sunu borom dimbali nañu ba mbooloo mi yëpp xam nañ sunu diggante ak moom. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, gën leen a dëgëral ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni lépp lu ñu nekk ñu ngi koy ànd ak ñun, ak fépp fu ñu mën di nekk dinañ dagg seen yitte ñëw ànd ko ak ñun. Kon loolu amuñu lenn lu ko gën a rëy. Kon ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla gën leen a dëgëral, defal leen tawféex. Ñu ngi nuyu bu baax sunu waa kër, muy waa Mbusoobe gi fi teew, di Serigne Cheikhouna Bousso ak Serigne Saliou Bousso ak Serigne Modou Bousso, di ci jiital tamit Serigne Abdou Aziz Mbacké. Ñoom ñi nga xam ni sunu lépp lañ. Bis bi tax nañu bàyyi ay yitte yu bari, xatoon lool, ñi ñëw ànd kook ñun. Ñi ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp, Serigne Bousso bi Bousso ak Serigne mbooleem njabootu Serigne Touba yi fi teew yëpp.
Buñ tuddee Serigne Maam Cheikh rek daanaka ñëpp dugg nañ ci biir, kon ñu ngi koy jéggalu bu baax. Di nuyu sunu waa kër maam Cheikh Ahmad Diop, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Te Serigne Belal Diop ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop teewal leen fi, ak mbooleem soxna yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci njaboot gi. Di leen jottali ay nuyoo ci jëm ci Serigne Younoussou Diop, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko. Gis nañ ni mu taxawee bis bi ak lépp lu ñu nekk ni mu koy taxawee ànd ko ak ñun. Sunu waa kër maam Amadou Anta Samb, ñoom ñëpp ñu ngi fi, sëñ Belal, sëñ Amar, sëñ Sidi Mokhtar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant bu baax Serigne Alawa Gadiaga, moom li may faral di wax rek daanaka mënuñoo wax ci ñoom, mënuñoo wax ci moom, ndax su diggante ak moom yéene ji moo bari lool ak bëggeel gi moo tax mënuñoo sori sax ci di wax ci moom. Waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo taxaw, may ko fan wu gudd ak wér, ànd ak Serigne Moustapha Gadiaga ak mbooleem ñu jógee jàmbal yépp. Nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge mbaaxeen, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Soxna Ndey Fall buñ ko ci tuddee dina yóbbaale mbooloo mi yépp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Ndiassé Diop ñu ngi koy sant bu baax, moom mi nga xam ni bis bi bu mu ko yëgee rek la tàmbali di ci wàcc ay kaamil, bépp taxawaay bu mu ci war a taxaw rek lu ñu yaakaaroon taxaw na ci lu kawe sunu jot. Ñu ngi koy sant bu baax. Te loolu Serigne Mbacke Ba mi nga xam ni moom mooy sunu lépp, ni mu ko waxee sànq rek, moom it mënuñoo wax ci moom ndax yéene ji am ci moom moo bëri. Waaw, Serigne Omar Dia ak mbooleem kilifa diine yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Serigne Maam Cheikh, mbooleem kilifa yi nga xam ni moom la àndal, muy ñi nga xamante ni ànd na ak ñoom, Imam Malick Ndiaye buñ ko ci tuddee rek dina dogalaale mbooleem kilifa yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant it sunu lépp Serigne Daouda Jimbira mi nga xam ni ak woyofam ak bëggam lu baax tax na waxtu yi mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ko ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal lépp lu mu yéene ci diine lislaam ji suñ borom dëgëral ko, taxaw ko, defal ko lu kawe njortam. Kon ñi ngi nuyu mbooleem njaboot gi yëpp. Serigne Ousmane Cissé, comme ni ko Serigne bi waxee rek, daanaka loolu rek la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla mbooleem yéene yi nga xam ni am nga ko lépp suñu borom mottal la ko, defal la ci lu kawe sa njort. Gis nañ ni ñu jàppee ak ni nga jàppee mbooleem njabootuk sëriñ bi yëpp ak ni nga jàppee mbooleem jullit ñëpp, ñu ngi ciy sant bu baax. Ginnaaw loolu nag, kàddu yi nga xam ni moom la fi sëriñ bi yëkkati, muy sëriñ Maam Cheikh, daanaka doy na sëkk. Mbooleem kàddu yi ñu ciy teg rek, kàddu yi laaye biire la. Te nga bañ koo bokkaale, te mooy sellal. Suñ borom digal ñu tamit lépp lu ñu def bu ñuy jaamu Yàlla ñu sellal ko, ndax nee na fahbudillaha muxlisan lahu diina, na nga jaamu Yàlla te sellal sa diine. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, te xam ni adduna moom li ñu fi indi rek mooy topp ndigal ak bàyyi tere ak bëgg lu baax ak wottandiku lu bon. Te Yàlla sunu borom li nekk ci biir doomu aadama bi loolu rek lay xool, waaye xoolul li nekk ci biti. Moo tax sëriñ bi wax ni man yanzurul xuluba wa saraira duna alladi minna yakunu zahira. Kon nag nañu góorgóorlu ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ni maa ngi leen di dénk ngeen dëggu. Aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa anna al birra yahdi ilal jannati wa ma yazaalu rajul yasduqu wa yataxarra inda Allahi siddiqan wa iyaakumul kaziba fa inna al kaziba yahdi ila naari. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen dëggu, ndax dëggu kat da lay xëcc di la jëme ci ak mbaax, mbaax kat da lay xëcc di la jëme ci àjjana, ba mujj duñ ko du daj mukk ñu koy def ku dëggalaa kon bañ bindal ko ci Yàlla nit kuy dëggal. Maa ngi leen di wattandikuloo tamit ngeen di wax lu dul dëgg muy fen, ndax fen da lay xëcc di la jëme ci ak saay-saay, te loolu da lay xëcc di la jëme ci sawara, ba mujj ñu bindal la ab fenaakoon. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax, xam ni adduna moom sunu borom mboolem li mu wax ci alxuraan daaru laaxirati lay wax, waaye daaru duniya amul. Kon adduna nekkul kër, alaaxira rek mooy kër ga. Te mboolem lépp lu ñu fi dal ñun ñoo ko fàggul sunu bopp. Zahral fasadu Fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naasi. Lépp lu ñu dal yàqu-yàqu ci géej gi ak jéeri ji, ñun ñoo ko fàggul sunu bopp. Moo tax am na benn borom xam-xam bu mag bu tudd Ibrahima Ibnu Adham. Bis day dox ci mbeddi Basra yi, ñu laaj ko ni ko: ñun dey dañuy ñaan te Yàlla du ñu wuyu, te sun borom moo wax ci Alxuraan ni ñaan leen ma, ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Mu ni ko yéen dey seen xol daa dee ci fukki yëf, moo tax bu ngeen ñaanee Yàlla du ko nangu. Mooy da ngeen a xam Yàlla te joxu leen ko àqam, ngeen di jàng Alxuraan te du ngeen ko jëfe, ngeen di woote woon ni da ngeen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du ngeen topp sunnaam, ngeen di woote woon ni da ay noonu seytaane ngeen te topp ko, ngeen di wax ni da ngeen a bëgg dugg àjjana te du ngeen jëf lu leen fa yóbbu, ngeen wax ni da ngeen a bëgg mucc ci sawara te yéen a fa dugal seen bopp, ngeen wax ni it dee dëgg la te préparé leen ko, ngeen soxlawoo ayib bi nit ñi te bàyyi seen ayib bi bopp, ngeen di suul ñiy faatu te du leen ci waaru, ngeen di lekk xéewalu Yàlla yi te du ngeen ko sant. Loolu moo tax bu ngeen ñaanee Yàlla sun borom du ko wuyu. Moo tax sun yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni iqtaraba saatu wala yazdaadu nnaasu ala dunya illa hirsan wala yazdaaduuna min Allahi illa bu'dan. Nee na bis penc ci jege na, waaye loolu nit ñi du leen dolli lu dul xër ci àdduna. Xër ci àdduna nag day waral sore Yàlla. Àdduna nag am na benn nit koo xam ni sunu boroom da ko amoon lu mu ko wan ci ay nelaw, muy nelaw gént gaynde di ko dàq. Bi ko gaynde gi di dàq, mu gis ab teen, jàpp ca goj ba dugg ca. Bi mu ca duggee, bi mu demee bay bëgg a àgg, mu gis ñaari ñàngoor taxaw nekk sa biir, yàkkamti ko lool ngir mu agsi. Mu jàpp rek, mu gis ñaari janax bu xonq, bu ñuul ak bu weex, ñuy kecc buum gi ngir mu dagg. Fi muy defee loolu, muy yëngal goj bi ngir jinax yi wadd, loxoom dal ci teen bi, fekk am na yamb yu fa nekkoon ba yàgg fa bàyyi fa ak lem, loxoom dal fa, mu ñam ci lem, mu ñam ci lem googu, tax mu fàtte loolu lépp, te foofu la yewwoo. Bi mu yewwoo dem laaj ko nitu Yàlla gu mat sëkk, mu ni ko loolu de du gént, Yàlla sunu borom moo la doon wan. Ni ko gaynde googu doon la dàq mooy dee. Teen boobu nga dugg mooy biir bàmmeel. Dee da lay dàq te du dëpp li feek duggoo sa biir bàmmeel. Ni ko it jaan yooyu nga gis ñu yàkkamti la ñu nekk sa biir, yooyu mooy jëf yu ñaaw, ni muy yàkkamtee doomu aadama noonu la. Mu ni ko jinax yooyu noonu, jinax ju weex ji mooy bëccëg, jinax ju ñuul gi mooy guddi. Noonu la ñuy def ci dundug doomu aadama. Bu bëccëgee jinax ju weex ji mooy kecc ba guddi mu jox jinax ju ñuul ji. Mu ni ko loolu guddi ak bëccëg la. Mu ni ko nag képp ko, mu ni ko lem googu nag nga lekk mu fàtte loolu mooy àdduna. Àdduna ji nga nekk ba tax mu fàtte loolu lépp, doo am lu dul buum gi dagg nga dugg sa biir bàmmeel fekk fi loolu. Kon nag nañu wattandiku loolu, xam ne àdduna dafa am loo xamante ni moom moo ñu fi war, muy topp ndigalu suñu borom yi te wattandiku ay tereem. Te loolu it liñ si mën a dimbali muy ragal Yàlla. Képp ku ragal Yàlla, suñ borom dina la jàppandal sa wërsëg ci nam mu yaatu lool. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusran. Lépp loo xamante ni moo gaaw a yàq am réew, gaaw a yàq am nit, dox digganteem ak lépp, dox digganteem ak lu bari, bokk na ci nit kuy njaalo. Sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni iyaakum wa zina fa inna zina fa innahu yurisul faqra wal amrada wa xadiba allahu wa suul xaatimati wa xasrul umri wa mawtul fajati wal azabul alimi. Nee na njaalo day waral nit ki ñàkk, day waral nit ki sunu boroom wàcce ci moom ay tawat, day waral sunu boroom mere la, day waral nga am mujj gu ñaaw, day waral sëg dund du yàgg.
Nag li ñuy dimbali mooy góorgóorlu ci saxoo tuub gu sell, ndax suñu Boroom wax na ci Alxuraan ni: innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min xaribin fa ulaika yatubu llahu alayhim wa kana allahu aliman hakiman. Ki nga xamante ni daa tuub, daa jëf-jëf yu ñaaw tuub ko, bu ko tuubee suñu Borom dina ko jéggal ci lu jege. Wa laysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayyi'aati hatta ida hadara ahadahumul mawt xaala inni tubtu laan. Koo xamante ni nag daa dem di def bàkkaar ba dem ba mënatu def bàkkaar boobu bëgg a tuub, suñu Borom day tëj buntu tuub, dootul mën a tuub. Kon lépp lu ñuy def muy ay rëcc-rëcc, nañ ko tuub ci saasi te bañ cee dellooti mukk. Bokk na ci li tax sunu adduna mën a jag mooy ñu doylu, ndax adduna lu doy amu fi, doylu rek moo fi am, ak nangu muñ, xam ni sunu Borom bala laa jox teraanga faw dina la natt, dina la def ay coono ngir nga mën a jot ci yooyu. Sëriñ bi joxe nañu ci am njàngal, ab jàngale digganteem ak saalum saalum boo xam ni daa nekkoon ci ab dëkk yor fa daara di jàngale. Bi mu demee ba yàgg lool, mel ni mbooloo mi dañ ko dimbaliwul ca daara ja, mu ànd ak dong yëpp ñëw ci sëriñ bi ni ko: dama nekk ci bërëb di fa jàngale, waaye daa mel ni waa dëkk ba dañ maa dimbaliwul. Ma ñëw ci yow, comme yow yaay borom dongo yi ak yaay borom daara yi, ma ñëw jébbalaat lépp. Sëriñ bi ni nañ ko wutal fu mu nekk. Ñu wutal ko ko ba ngoon. Mu ni ana saalum saalum bi doon wax ci mbirum daara yi? Ñu woo ko. Bi mu ñëwee, ay asa rusulu wa dannu annahum xad kuzibu, lu ci topp mu ni jaahum nasruna. Mel ni keroog la mës a dégg laay jooju, muy yonenti Yàlla daan yónni, ba leen suñu Borom yónnee ci seeni nit, ba ñu demee ba naagu ba yaakaar ni ñooñu dootuñu gëm, fa leen ndimbalul Yàlla dikkale. Saalum saalum ba ci jotaay boobu jox nañ ko fa loo xam ne mën na faa yor daara ji lu yàgg. Dem na ba nga xam ne dëkk ba ñëpp moom moo leen yor. Kon loolu nangoo muñ ak nangoo sax ci mbir te way ca, loolu moo koy waral. Kon nañu góorgóorlu bu baax di jëfe wax yonent bi waxoon ni na ngeen xool ñi nga xam ni yéen a leen gën a suufe, yéen a leen féete kaw, bu leen xool ñi nekk ci kaw. Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Góorgóorlu bu baax tamit ci sax ci di wax lu baax ak wax lu rafet, ni ñu ko sun Boroom waxee ni waxuulu linnaasi xusnan. Sëriñ bi wax ñi ni awidi lisaani xawlal xayri tuxda bihi inna lisaana lima awatta yaxtaadu. Na nga tàmmal sa làmmiñ wax ju baax, ndax làmmiñ kat liñ ko tàmmal rek loolu ci lay nekk. Ñu góorgóorlu it am kilifa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata mitatan jahiliya. Képp koo xamante ni da nga faatu te amoo kilifa te jaayante woo, deewinu ceddo nga dee. Te fa kullu man adama shaykhan murshida fa sayquhu sheytaanu aysu xasada. Képp koo xam ni da ngaa ñàkk kilifa gu lay jubal, seytaane mooy sa kilifa fu ñu mën a jublu. Kon nañ ñu nangoo am kilifa, te Sëriñ Tuubaa lépp lu mat a wax wax na ko, lépp lu mat a jëf jëf na ko. Nañu xool ni nga xamante ni moom la defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jël léppam jox ko ko, noonu rek lañ ko war a def. Ndax moom kat dafa wax ni wasilati wa junnati wa jannati naafilati faridati wa sunnati sayidina safihina muhammadi salla alayhi bisalaamin samadi. Sama wasila, sama ajjana, sama pak, sama naafila, sama farata, sama sunna, lépp moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëloon lépp yi jox ko ko, mu wax ni jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Sama mboolem sama alal, sama xalima, sama daa, sama lépp jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te daawul sukkandiku ci lenn lu dul Yàlla. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiini yaddi li muxnin karimin naafihin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Loxoom sun borom rek la koy tàllal, moo tax sun borom fayee ko lépp. Ataytanil jamia duna salabi wali taquudu suula waxta talabi. Sunu borom jox na ko lépp te dootu ko nangu. Kon nag nañu góorgóorlu ba xam ni sëriñ bi du ku ñuy xeexal, du ku ñuy xolool, ku ñuy gëm la, ku ñuy topp la, koo xam ne da ngay xool, dañuy xool ci li mu nekkoon ñu nekk ca.
Ndax mboolem lim bëggoon lépp tey ak ëllëg sunu boroom defal na ko ko. Loolu it am na xew-xew bu xewoon gànnaar jamono yi mu fa nekkee. Bi mu demee ba mujj gi mu yor fa ab tànk bu metti boo xam ni ñu néew a ko daan gis ci taalibe yi. Bis tubaab bi wax ni nañ ko ko wool. Sëñ Mor Penda ni ko moom de dafa am ngànt ndax dafa yor ab tànk. Ba mujj gi ab bant la daan yor di ko sukkandikoo. Tubaab bi ni ko kon nañ ko leewu. Sëriñ bi ni ko man kenn duma leewu. Daal di jug ñëw ba jàkkaarloog tubaab bi. Sëñ Mor Penda xool ko, mu sëriñ bi jekki-jekki sànni bant ba. Mu xool ci tànk bi sansi mu daal di wér. Mu ni ko Mbàkke ana tànk bi? Mu ni ko sama borom boole na ko tubaab bi. Tubaab bi daal di dugg ci biir ci sansi ci la faatu. Sëriñ bi wax ni sama borom summi na sama mbalaanum finna, ku ma ko bëgg a solal ñu solal la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Balay Sabri Sëriñ Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi jégalu de. Ah déet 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 déet, ok, ëpp naa def, ëpp naa def. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf, amin Mbàkke, amin.